Yàlla mi ngi ñëw ci tabaski. Tabaski am na ñu bari ñu ngi tabaski, amuñu tabaski. Tabaski duñ ko bokkaale, duñ ko def société. Da nga koy jënd ak alal gu la lew ci mazhabu imam, wala nga jël xar ñëw ci kër ne soxna si madame sa tabaski ngi nii. Buñ ko reyee madame moo am tabaski, waaye yow amoo. Ni tabaski waree ci kaw góor noonu la waree ci kaw jigéen. Xale gu amagul papa ak yaay gu amul seen doom buy tabaski doy na leen, bu papa di tabaski doy na. Yonte Yàlla Muhammad nee na ahsinu dahayaakum fa innaha la siraati matayaakum. Am na beneen hadis mu ne tayyibu, na ngeen rafetal seen tabaski bu yombal qiyaamate moom la Yàlla di dajale muy seen warwaay, moom ngeen di jéggee siraat. Waaye boo amee ngénte nga rendi xar goo xam ne mu ngi mel ni gëléem, bu tabaski dikkee nga seet bu yooy daal di ko rey, nga yafal xar ba mu duuf nga dem jaay ko ay junni, nga jënd bu kooñoor ñëw teg ko. Bu yomal qiyaamate nga war ci bu kooñoor rek safara di la lakk. Nii rek, nii rek. Képp koo xam ne Yàlla may na la nga war a rendi tabaski te doo ko rendi tabaski, doo dee ci alhamdulilah. At bu nekk da ngay ne daaw moo gën ren. Kon dégg nañ ko. Kon na ngeen ci góorgóorlu, na ngeen ci góorgóorlu. Lan yanaala laa du jot ci Yàlla, du jot ci Yàlla. Luhumuha ndawal bi Yàlla du ko lekk, wala dimawaa deret bi du laal Yàlla. Kon lan la Yàlla soxla ci tabaski? Walakin waaye yanaalu dana jot Yàlla ak taqwa, ragal Yàlla bi tax ngeen def ko minkum ci yéen. Kazalika mbokk yi mbirin nii la saxaraha Yàlla tàggat na loolu lakum ñeel leen li tukabbirullah ngir ngeen màggal Yàlla ala ma hadakum ca nam leen gindee ci solo yi. Wa bashir na nga bëggal al muhsinina waaye yiw yi. Inna allah naka Yàlla yudaafiu, Yàlla mooy sàmm, mooy défense, Yàlla mooy aar, Yàlla mooy jëñ. Ani lazina amanu ñi gëm Yàlla, Yàlla moo leen di aar.